Mais Pape Cheikh Diallo, ñëpp xam na ne bu jigéen bi la woon, moom ak Jibi Daraame. Camerounais bi mag bu góor la, faram la woon. Comme Pape Cheikh Diallo ni mu Doudou Lamine nekkee faram di ko gérer, di gérer Jibi Daraame, te xat damu dara yëngatuwul. Ginnaaw bi Pape Cheikh Diallo dàqee booy ba muy Cheikh Diop, lemal ko ay bagaasam, génne ko ci appartement ba, ne ko nobatuma la, la dem ci banquier ba bay raasaatu ci Camerounais. Maanaam ku ñëw ci dossier bi di nga tudd Pape Cheikh Diallo. Léegi dama bëgg ngeen déglu ma, jox ma nopp yu baax yi, ma ci jox leen ma nopp yu baax yi. Dama ne yoos bi ak ubbi bi ci temps normal, Mara du Peuple bu soxlaa ci nàmp yi, man damay woote nàmp bi ñëw, ma piic ko ba pare fay ko, parce que man maay ku góor ki, man maay fay. Mais bu dee góor jigéen ñi, sens contraire bi la. Maanaam au lieu comme Pape Cheikh Diallo moo doon jël ab tuunam di ko joxe, ñu koy puusal day yi di ko rokkos ci biir muy dugg, comme moom dañ ko waroon a fay, déedéet, c'est le contraire. Pape Cheikh Diallo moo doon fay ay góor ñu di ko tëddee, ba ci Camerounais bi, Camerounais bi, ba ci Camerounais bi. Waaw, fi mu toll nii kenn mënumaa limal faru Jibi Daraame, kenn mënumaa limal ay faru Mazid Seck wala faru Doudou Lamine, mais ay faru Pape Cheikh Diallo moom boo ko doon lim fii ba suba du jeex. Lii mooy cas bi. Mbokkum yaay waykat bu jigéen bi, waykat bu jigéen moom maa ngi lay wax massa, li la dal ci année bi seddut, massa, parce que li dafa metti, ndax ànd ak sa animatrice ñu ne ko tarawilis jàpp, sa fecckat ñu ne ko tarawilis jàpp. Wax dëgg Yàlla nga da nga seeti woon Pape Cheikh Diallo, war nga seeti Ouzin nag. Ah, parce que benn game bi la, xëy na niveau yi tollowul, loolu mën na nekk, ñun xam nañ loolu, niveau yi tollowul, mais nag wax dëgg Yàlla mbaam gàtt la waaye ci jur gi la bokk, seen biir la bokkoon. Wax dëgg Yàlla, même c'est le même traitement. Te waykat bu jigéen bi, li ci gën a garaaw mooy ñaar ñi muy àndal ñëpp dañoo sida. Quelle coïncidence! Déggoo leen ma de, tudduma turu kenn. Vidéo bi kenn mënuma ci porter plainte, xanaa bële, mais bii fii ba alaa yow mi din dinaa ko wax, te kenn du ci mën ñaar dërëm ñaari salaamaaleykum. Da nga yor sa plainte di plainte, demal nga dolliwaat, mais bii moom neyaa nga ciy def. Bii boo demee ci bind ca plainte ba, neyaa nga ciy def, neyaa lay doon. Déggoo leen ma de, yéen mënoo leen bu ngeen di plainte dem bay waaj a bind, xoolal da ngeen may woo téléphone, moo wax leen li ngeen di bind ci plainte bi, chargé ko, bu ko defee mu mën a diis, parce que yéen mënoo leen plainte, xamoo leen nu ñuy plainte. Mais bu ngeen ma wooyee rek ma teg leen ci code. Léegi mbokkum yaayu Pape Cheikh Diallo, waykat bu jigéen bi, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Li la dal metti na, jàpp sa animateur, Amina Poté génn naan moom laak du moom, non Yàlla bu mu doon moom. Xoolal ñu teg ci ay fan ci weeru koor nag, biir weeru koor, Ouzin ñu ne ko taraw liis jàpp. Ouzin, xanaa nga war a gëm Yàlla. Weeru koor ni mu sàkkaree, weeru koor ni ñu ko fonkee, nga xam te ne arab yi weeru koor bu mësaan a jot sax duñ xeex, duñu xeex, duñu xuloo, seen aada la woon naka jekk avant l'islam di ñëw. Avant l'islam di ñëw, arab yi dañoo amoon ay weer yoo xam te ne duñ ci xeex, duñ ci xuloo. Weeru koor jot, jaamu woo leen Yàlla, wooru leen, loolu sax d'accord, bu leen neexee sax ngeen bañ a woor, mais fukki góor ngeen ne da ngeen di tëju di sëyante, ñaawteef googu xam ngeen ne loolu rëbës rek la mën a reese, loolu rëbës rek la mën a reese. Te Ouzin di nga tëdd kaso de, yow kaso ngay tëdd. Pape Cheikh Diallo sax am nay moyen, mais yow Ouzin non, di nga dégg pen de, nga baal ma, yéenewu ma leen ko nag, mais di ngeen dégg pen. Même Pape Cheikh Diallo mii dina dégg pen, parce que Pape Cheikh Diallo génnagul léegi de, génnagul léegi, parce que enquête baa ngi dox, te vague jigéen ñi dafa war a tijjeeku, te tudd nañ seen tur ca biir police ba, te xam na.
Kan ak kan la ca biir police ba? Te ñoo ñëpp am nañ relation ak Pape Cheikh Diallo, am nañ relation ak Pape Cheikh Diallo. Mooy vague gu jigéen ñi, kan moo ci teg tànkam ba vague bi nangu wuta tijjeeku? Lii mooy sama problème. Xawma nga dan ne dañuy xaar weeru koor bi jàll ñu doo ko wooteem déet. Moo tax saa bu ma gisee Mame Ndiaye Savon di attaquer Maman Vulgaire, ay ree damay jàpp. Sama xalaat nag dafa xaw a bon, man sama xalaat dafa xaw a ñaaw, ngeen baal ma. Nekkul li may xalaat mooy dëgg, nekkul li may xalaat mooy dëgg de, mais sama xalaat dafa xaw a ñaaw. Man su ma gisee Mame Ndiaye di attaquer Mama, sama sixième sens day daw. Dama naan waaw, Mame Ndiaye mii, est-ce que du lan tudd foo ci dossier ba ca biir gendarmerie bi? Mame Ndiaye moo la gën a xam ne tudd nañ foo ci dossier bi, soit dina ñëw wala du ñëw, parce que enquêteurs yi buñ la bëggee layal, mën nañ laa layal, ndax mën nañ ne ah, kii de dafa tiitoon rek tudd fi ay tur, daa di koy gome baare ko, du mujj fenn. Gars yi buñ ci naree teg seen tànk, noonu lay demee. Man xam naa leen baax, xam naa ni demee, gëmuñu dara, ñu ci bëri xaalis rek ñun gëm. Lii may wax damay xalaat, dama ne dama bëgg ngeen déglu ma. Ay waay, Sénégalais du déglu ma, wala ma bàyyi waxtaan bi, wala ma bàyyi waxtaan bi. Sénégalais du déglu. Bàyyi leen di ma saaga te doo leen ma déglu. Waxuma samay wax, dama ne damay analyser. Dama ne sama xel moo xaw a salte, sama xel dafa am lu muy xalaat. Dee leen déglu. Bu ngeen ma dee déglu sama tàmbale ma conversation rek di ngeen xam. Dee leen ma déglu. Ah, tet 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 tet, sarab ndey li rek. On est dans quel pays? Dee leen ma déglu. Dama ne samam xel dafa xaw a ñaaw, te man damay yeewu, dama di goneeg Jurbel, di goneeg daara. Su ma gisee Maam Ndiaye di attaqué Maman Vulgaire, Maman Vulgaire moom di riposter, buggul Maam Ndiaye di ko tudd. Ma ne mbaadu lim tudd fuu ci dossier bi, maam xam ko, maam mu leer na ko heure buñ ko tuddee bu waree dem, xam naa danaan xaaral ma langaamu Maman Vulgaire. Mais ci kaw langaamu googu nag, saa su ne mi ngi ko koy fàttali ci biir ay waxam, ndax mi ngi naan ko maag yow la woon démb, waaye li ma la xamal, xam nga toujours maam boobu lay may Maman Vulgaire, li ma la xamal te waxuma kon am naa sutura. Dafa mel ni kon mi ngi koy jéem a tendance di ko attaqué, mais Maman Vulgaire ci xelam mi ngi daw attaque Maam Ndiaye Savon. Moo tax mu naan ko bul ma tudd, bul ma laax, sama yoon nekku ci. Dafa mel ni ñoom ñaar daal seen problème daal, ah, xam nan ko, maanaam seen problème ñoom ñaar. Dama analyser de, néew mu mooy dëgg de, néew dama analyser laa wax, parce que man ñaari analyse yi rek laa def. Bu njëkk bi wax naa leen ko, bii moom laa leen wax. Dama ne est-ce que du Maman Vulgaire day bañ ko ko langaamu ëllëg? Moo tax heure bu ko maam attaqué, parce que maam birki démb li mu doon wax maman da doon kaf, boo ne ko bu ne ko sama xaj bi ku ma bëgg laa koy tuddee. Xam ngeen loolu dëgg la ci maam, tooñul maman. Wax dëgg Yàlla nag, Sénégalais yi bu ñu waxtaanee wax waxtaan wax dëgg ca la. Maam Ndiaye nag day tooñ, day kaf, day play ak Maman Vulgaire. Loolu jarul mer, jarul dara. Moo tax ma gis ne bu ci amee yëpp ba am ci, ah, parce que nga xam nga gars yi tamit dañuy langaamu de, gars yi dañuy langaamu, te kaa dina toll foo xamante nii am na ñoo xam ne boo leen wooyee ci dossier ku nu langaamu da nga koy indi, parce que da nga naan ñii duñ waxantu. Mais y a problème, y a problème. Te nag dossier bi day tijjeeku de, dossier bii day tijjeeku. Man maa leen wax loolu. Am nañu ci teg seen tànk mais mënuñ ci dara. Am nañu ci teg seen tànk mais mënuñ ci dara. Bi Madiambal Diagne génnee réew mi rek, fi mu toll nii Sénégal lépp mën naa sotti, ndax moo doon protéger góor jigéen ñi, moom ak Seydi Gassama, moom ak Seydi Gassama mii. Ba léegi nii Seydi Gassama mii day protéger góor jigéen ñi. Te gis ngeen waa Pastef ni ñu taxawee di xeex góor jigéen ñi, te Seydi Gassama mi ngi seen biir ak Cheikh Diba. Te feeg ñi ngi ci dara du avancé, du dem. Mais vague bii bu jigéen ñi moom dina tijjeeku. Te ñetti célébrité yi man xam naa leen, duma leen wax. Comme sénégalais yi su ma tuddee tur ñu di ma seetaan di consommer ak man muy neex, ah, ñu xam nouvelle bi. Xam nga bu ñu paree lu may def, dan may saaga ndey. Déggoo ma de, sénégalais yi dañuy ñëw, damay taal jox leen information, ñuy tapoter di partager. Xoolal di ma jay naan ma yaa fi ne Mara du peuple, yow na ñuy topp. Xoolal Ba ma sotteeku nag te duma ko tey. Damay jékki-jékki rek wàccu. Ñu consommé ko au lieu ñu ñaanal ma Yàlla, dan may saaga nday. Aka bon. Loolu la ñuy wax de, aka bon, aka rëy wax. Mais comme noonu la demee nga léegi du ma tudd tur. Peut-être ñi am xel dëgg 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 te muus te yeewu, ñoom dinañ xam ki may waxal. Xëy na ñoom ñi ngi ci live bi, bu ngeen leen laajee danañ xam ka may waxal. Waaw, mais ñetti célébrité yu jigéen ñi ngi ci kaa bi. Maay wax ak yéen de. Ñetti célébrité yu jigéen ñi ngi ci kaa bi, man Mara du Peuple xam naa leen. Waaw. Ndawul nag actrice bi, joué théâtre bi, du ku tuuti. Du ku xees ba weex tàll tamit. Ah, déedéet. Ah, yow mi imaginer ku xees, actrice bi du boobu, déedéet. Maay wax ak yéen kay. Junj nga doy na borom xel wax bu eggee. Ah, mais daal kaa bi laay wax de, ma ngay gën a doy waar di dem. Mi ngi gën a doy waar di dem. Mu ngi jàpp 42 personnes, 42 personnes ñoo nekk ca kaso ba. Ñu séddale leen, ñii ñi ngi Rëbës, ñii ñi ngi Cap Manuel. Heure bii may wax ak yéen, ñi ngi ci kuuru Rëbës bi di doxantu, te kenn du leen laal nag, ndax chef de cour moo ne ku leen laal da lay yóbbu cellule. Maanaam ku fa laal góor jigéen, maanaam góor jigéen, parce que c'est très normal. Xëy na yéen du ngeen xam li ma leen wax, mais ñi def kaso dund ak ay góor jigéen dinañ xam li may wax. Ndax imaginel yow mi nga xamante ne da nga nekk ci kaso, ñu tëj la fa, natt yóbbu la fa rek, moo xam yaa def wala defoo, parce que am na ñoo xam ne def nan mais duñ ay bandi, xëy na erreur la, buñ ci paree dootuñu ko defati. Am na ñoo xam ne ñi dañ leen a tooñ yóbbu leen fa, te ay nit ñu baax nan. Am na ñoo xam ne tamit ñoo def, ñii moo nekk ci kaso. Maanaam kaso am na ñu baax, am na ñu bon. Imagine toi ku xamul góor jigéen, nekk sëriñu daara wala nekk nit ku baax, ñu boole laa góor jigéen même chambre, ngeen war a bokk même douche, te yow dañ ne la góor jigéen fu mu joggi waroo faa joggi. Déjà psychologie boobu rek, nekk biir kaso attan ko yombul. Non seulement da nga leen di seexlu, parce que am na góor jigéen yoo xam ne dañuy xeeñ, dañuy am odeur. Waaw, am na góor jigéen yoo xam ne dañuy am odeur, ñu ci bëri dañuy xeeñ xasaw. Am góor jigéen yoo xam ne dañuy kuusu, ngay gis kuus bi nga xam ne kii dafa kuusu ci biir kaso bi, ngeen bokk même cellule, bokk même chambre, bokk lépp. Lii nag bi ñuy woote assemblée war nañ cee jàpp ne góor jigéen ñi moom, donte yokk nañ peine bi, mais buñ leen jàppee tamit waroon nañ leen xool fu leen yóbbu. Nga gis góor jigéen muy kuusu nii ci biir kaso bi, nga jiit leen teg moom dem ci duusi ak duusu kaso ni mu xatee, nga xam te ne pression la. Tellement na gën a yàkkamti ci àddunaam, mu gën a yàkkamti ñëpp. Une deux dañ lay fëgg. Góor mu leer na góor jigéen moo fi dugg, mi ngi defaru dindi kuus bi, bu paree lem ko romb la pour dem sànni ji ko ca mbalit moo, parce que du ko sànni ci duus bi. Yaa ngi dund beneen monde stress. Dama li ma leen wax dama ko xam, li ma leen wax dama ko xam parce que dama ko dund. Dama xam waa kaso ba fi mu toll ni ñuy dund. Maanaam kaso bi fi mu toll nii, débat bi Nii coow li mel ci coowum góor jigéen ñi, kaso baa ko raw. Fi mu toll nii ñoom ñëpp ñi ngi def ay kalan, ku ne di toog di waxtaan ci li am ci kaso bi. Moo tax mën na yëngatu lii bu ci état bi jugul un bon jour, wallaay kaso bi, parce que gars yi da nga fay tëdd de, àttewuñ leen, woowuñu leen enquête, defuñu leen dara, mais ba léegi gars yaa ngi koy muñ, amuñu problème boobu. Ba léegi gars yaa ngi koy muñ, amuñu problème boobu. Mais nag trop c'est trop. Am na fu yëf yi dee tollu moom, gars yi mën na leen a jaay seen bakkan de. Lu leer laa la wax, te mën na tàmbalee fii, parce que lii dafa metti. Xoolal chambre bi ñu yóbbu Pape Cheikh Diallo, muy chambre 42, mais c'est une chambre autorité. Foofu ay autorité rek ñoo fay nekk. Man ba ma dalee dem Rëbës ba léegi, chambre boobu ay autorité rek ñoo fay nekk. Maanaam bu nee autorité mooy ñiy liggéey ci administration bi. Buñ demee ba juum wala ñu jàpp leen, foofu nañ leen di yóbbu ci chambre boobu noonu. Ñi nga xam ne dañoo servir le pays Sénégal, dañoo liggéeyal Sénégal ci état bi, nekk ci état bi, liggéeyal Sénégal, nekk ci état bi. Parce que imam ba sax day liggéeyal Sénégal, sëriñ bi sax mi ngi liggéeyal Sénégal, te ñooñ bu ñu leen jàppee ci yeneen chambre leen jëm. Kon xam ngeen fi ma bëgg a waxee, parce que tontu bi laay xaar, moo tax dama koy koj. Ñi liggéeyal Sénégal bëri na. Foofu chambre mooy chambre bi Farba Ngom nekkoon ak Lat Diop, président Lat Diop. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu bàyyi leen ci jàmm ak salaam, parce que Farba, ni ngeen ko déggee laa ko déggee. Juge bi Idrissa Diarra moo ci teg tànkam, téye leen rek ne du leen bàyyi. Cour suprême nee na Farba toppewuñ ko dara, gisuñu dara ci moom, parce que Cheikh Yérim wax na ko. Sàcc fii ci réew mi, ñii ñuy tuumaal sàcc duñ ay sàcc. Billahi, démb rek sama benn xarit laa doon waxal, mu ne ma Lat Diop man dama ko bëgg. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma boo ko xoolee selon figure am, nga xam ne kii nit ku responsable la, ku honnête la. Ma ne ko xamoo ci dara sax. Sénégalais duñ xam nit, mais dafa am nit ñoo xamante ne nii dañu correct, réglé, honnête seen bopp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ñu bàyyi leen ci jàmm ak salaam ak Badara Gajaga sama waa ji, parce que lu xeere lu wow kongu laa doon entraîné sax, lu saf saf, àndu ko sama coach Moustapha Ndiaye, Moustapha Ndiaye GIGN. 1800 pompes la ñuy dóor ci ngoon gi nii, billahi, 1800 pompes. Loolu xam nga élément GIGN rek ko mën, ñoom dun ay nit. Xaw na maa rey, direct sax génne naa ko. Fa mu yóbbu teg ma fa, muy may tëdd foofu, nga xam te ne lal bi deuxième la, moog douche bi nii la. Dama naan cëpp ñaari tànk yi rek silip, ma naan nii rek cëpp rek, mbartalu wàcc dugg ci douche bi. Kenn du rangonoog man. Kaso moom noonu la, sa biir bu dee daw, ku nekk ci biir day gaawantu. Kaso moom sa biir bu dee daw noonu lay demee moom. Ah, bàyyi nga ko muy wàcc ci néeg bi di moom koy urgent la, urgent ngay woote daw ñu yóbbu la. Waaw, maa la wax loolu. Heure bi daaw maa ngi woon ci kaso bi ak ñoom président Lat Diop, Farba. Ah, gérer ko nag, dama ko gérer, dañ ko gérer de, amuñ benn problème. Dañuy toog waxtaan nii, sañse ba jekk comme nii ma sañsee nii, dañuy sañse ci kaso bi. Da ngay xëy sañse, sol lu rafet, xeeñ lu neex, takk say verre, toog waxtaan. Bu dee entraîné woo nga toog waxtaan, bu dee woote woo téléphone ngeen toog waxtaan. Waaw, loolu la. Amul dara, amul dara lu ci extraordinaire. Waaw, da ngeen a bokk benn kër rek. Moo tax man sama kaso yii dafa garaaw de. Gis nga, yéene néeg la borom a cay fanaan. Nit ñi am na ñoo xam ne duñ la yéene jàmm. Man xool leen rek Sénégal, lu ne dégg naa ko, lu ne wax nan ma ko, nañ ko tëj ak na dem ci kaso beeg. Ndekete man tëj kaso bi mooy sama ngëneel. Il fallait ma dugg. Xam nga ne ku ñu yóbbu kaso nga ànd ak kaso Cheikh Yérim Seck di fanaanoog moom, di yeewoog moom. Te xoolal boroom xam-xam yi nee na nit bala nga koy mën a xam, nit bala nga koy mën a xam, xam jikkoom, il faut ngeen séq Ñett yi: xaalis, jigéen wala tukki. Seydina Omar a ko wax. Dafa am benn waay ji ñëw di doon seedeel benn waay. Waa ji def benn affaire rek, Seydina Omar ne ku ko xam, ku xam kii. Benn waay jug taxaw, comme sénégalais ñuy def rek, maam buñ la dee néewal doole kenn fekke rek moom, xam nga ñun dañoo xaw a naafeq te xam nga loolu baaxut. Waa ji jug taxaw ne xam naa ko. Seydina Omar ne ko lu ngeen mës a séq yéen ñaar? Ndax mës ngeen a séq xaalis? Mu ne ko déedéet. Mës ngeen a séq tukki? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon xamoo ko, mënoo koo juger. Nit bu ngeen séqul yii mënoo ko juger, parce que bokk fanaan dafa fort. Déggoo ma de, yeewoondoo, ndékkeendoo, añandoo, reereendoo. Ndeysaan, Cheikh Yérim Seck jabaram muy ku baax. Cheikh Yérim xale bu ndaw la am, taay fin, xoolal ba pare ponkal lingeer. Maa ko gis gisati man kay maay wax yéen Mara di peuple moom lu waaye di bañ mu siiw na ko yëg. Cheikh Yérim Seck yii gars yi di ko waxal nekku ci. Bi aadamoo taxawee boobu mi ma fekk ci kaso muy yàq deram naan Cheikh Yérim dafa takk takk suuf ak yooyu, ma ne ko yow da nga xamul Cheikh Yérim. Man Cheikh Yérim ba ma ko xamee ba léegi musuma xam jabaram ju ñaaw. Xool leen jabar ji mu takkoon te mu nekkoon deux S te bàyyi temps yi, mais gisul xale teint noir ba léegi dara manqué wul ci moom. Xale bi tey la gën a jekk. Ma ne xale boobu dafa mel ni xoolal, non, munu ma la nettali sax ci koor na nekk. Mais jabaram ji, ah, ku la indil añ, indil la ndékki, indil la reer kay, tegal la torson, wax dëgg Yàlla nga di nga xam jongamaam. Nii la demee, nii la demee. Cheikh Yérim laa wax, jabaram, soxnaam nde macha Allah, lingeer la ba pare mën a togg. Bi nekkee ci kaso maak moom, suluxu la fa njëkk indi, du ma ko fàtte parce que man dama bëgg ay xeetu suluxoog maafeek yooyu. Parce que Cheikh Yérim bi ne bëri dugg ci kaso bi, ñu yóbbu ñu plateau, waa Cyber ñoo ñu yóbbu, dugal ko nii, teg ko nii sama wet mu toog. Du ma ko fàtte, mi ngi mel ni tey ci man ma toog nii. Moom dañu nangu ay téléphone am. Man Mara di peuple, xam nga dama miin kaso rek. Bi may dem dama yor beneen téléphone. Téléphone bële moom joxe naa ko, jël nañ ko, garaawul. Mais bii maa ko téye. Mais ñoom policiers yi am nañu ko xam, am nañu ko gis, dañuy gis téléphone bi. Mais samay waay nan duñu cëppeel, duñu yoole, sequñu ko. Man ak ñoom sunu ànd romb na foofu, duñu yoole. Bi nu duggee ci oto bi, maa ko doon abal téléphone muy woote Cheikh Yérim. Ba bi nekkee ci viol bi, ah mais sama rak booy lii mën na nekk. Man boy grand jëlal woote, ah dafa garaaw, woote moom benn problème. Ah waaw, woote. Ah billahi barke Sidi Ibrahim, woote ba xolam sedd, ñu dem. Bindee bërët ci violon bi, dugal ñu. Benn Vietnam laa fa fekk, ndeysaan. Vietnam bi sama gaañ la, ma nga Rëbës ba léegi, mais xam naa léegi mu génn parce que moom kanam xam naa ne du romb 2 ans. Mais maag moom foofu nañ tàmbalee lonko ba biir Rëbës, maag Vietnam bi plateau nañ lonko ba Rëbës. Bi ne bëri dugg, Vietnam bi dagg banaana, ne sëq banaana yi mu yoroon, jox ma ñaari banaana. Ma jël banaana yi jox ko Cheikh Yérim. Maa ngi naan ah xam naa du ko lekk de, xam naa du ko wóolu quoi. Ma jox ko, ndeysaan, mu daal di jël rek taqit, daal di xewlu. Ma ne ah alhamdulilah, ça va. Vietnam bi jox ma yeneen ñaar, ma nit ma jël xewlu. Nees tuuti jabaru Cheikh Yérim ne deret ñëw indi bool ak sijaada ak kurus ak yooyu yu kenn xamul. Waaw, tegal ñu reer bu baax, ñu reer ba suur, naan ba màndi. Ma xëcc matelas bi lalal ko Cheikh Yérim. Ah parce que man xam nga taalibe laa, dama di murit. Ñun maanaam da ngay respecté sa kilifa, da ngay respecté grand frère, maanaam képp ku la mag rek maanaam da nga koy jox cër, comprendre nga. Man ca daara ja laa nekkoon, miin naa yooyu, xam maanaam yu neex yooyu man dama ko mën. Fi mu toll nekk ak sa benn grand frère nii, xam nga di dukki dukki, bu sëqatee sax nga ne yaaramu kallaa, buy waaj a génn sax nga jël dàll yi tegal ko. Yooyu xeet yooyu man dama ko mën fi mu toll nii. Maanaam damaa mën a bëkk néegu. Bu ma la doon bëkk néegu fi mu toll doo bëgg ma dem, parce que dama ko xam. Boo toog man xoolal bark bark li ma leen wax lu caaxaan de. Man su ma la dee bëkku néegu, boo toogee sa néeg, xoolal booy xalaat dara bala nga koy wax sax ma capté ko indil la ko ñëw. Dama aay ci côté ba, maanaam dama mën a coggu, dama mën a sibooru, dama ci aay trop. Du ma yëngatu, du ma sëqat. Xam nga li naan sàcc day yot. Xoolal booy sibooru Man damay jaamu sama soxla de, dama koy jaamu ban mat sëkk, du ma sëqat, du ma wane rëy, du ma wane reewande. Nii laa nekkee grand bi, barke Sidi Biram, ba grand bi di dem ñaanal ma, parce que grand bi mu njëkk a dem. Xoolal, grand bi dafa dem, ñu indi Bougane, ñoom ñëpp fanaan ma fekk. Grand bi dafa dem, ñu indi Bougane. Dama leen bëgg a wax rek, ñi ma doon yéene safaan, gis nga yéene, yéene sëñ Modou Kara wax na ko, nee na yéene tibbu ceeb la, yéene tibbu ceeb la dànq. Borom yow yaa koy waraax, yow yaa koy waraax. Ah, barke Sidi Birane, borom Touba ku tedd ki, Yàlla ba mu ko nam may dimbale, da ko booleeg tubaab bi, ñu jàpp ko prisonnier, yóbbu ko. Moo tax toog sa ginnaaw clavier yéene nit ku lu bon, soxoree ko, iñaan dof la. Yàlla bu noppiwul ci jaamam, bu leen seetaanu ak jaamam, tous mënoo leen ko ci moom. Dañ ma doon yéene safaan de, billaahi, nan ko tëj, nan ko damm ci nan nangam, ndekete yoo boobu man fale ma dem kaso pour Yàlla suñu borom defar samay mbir, parce que falaa amee 40 ans, te 40 ans dañ lay teggil yen bi nga yen woon, teg la beneen yen. Damay bi ma ñëwee rek, kilifa yu bari dañuy def ni seen gémmiñ la, ah yow mii am nga ndimbal suñu borom de, ah mi ngi noonu de. Barke Sidi Biram, ñu indil ma Bougane, maag Bougane ñu nekk fa, parce que Bougane moom miinante nan, comprendre nga, wax ji xaw a bëri rek moom. Waaw, fu ne dafay taltali di wax, wax ji moom daa bëri, daa mën a wax moom, day débat ba dugg ba dugg. Waaw, yaa ma gën a xam moom daal noonu la mel. Bougane daal du changé. Waaw, maag Bougane ñu nekk fa noonu ba Bougane demati, man gars yi ne ma taraw liis yóbbu ma Rëbës. Nii la demee de. Ma nekk fa, fekk fa président Lat Diop nag, fekk fa président Lat Diop ndeysaan, ah, parce que bi muy dugg kaso, ah, man mii sax defal naa ko vidéo, parce que man ku ma xam xam ne man ci procès bi laa nekkoon, dama doon xeex ci procès bi. Maanaam man dama ànd ak Ousmane Sonko ba mu falu 2024, yéen xam ngeen loolu. Man lu dul kaso tëdduma ko ci, lu ne def nañ ma ko ci procès bi. Sénégal laa toog di dëggal sama bopp, li gars yi ñemewu tax ma di ko wax, li gars yi ñemewu tax def ma di ko def. Waaw, mais bi Jomaay faloo, man bi Jomaay di falu cyber la ma fekk, laa xam ne man 5 atu Jomaay yii non duma ci mos toq. Jomaay bi muy falu cyber la ma fekk, muy wuyu convocation, policiers yi taxaw di seetaan Jomaay di romb. Laa xam ne laa def sama sondage. Bi ma defee sama sondage, ma xam ne 5 ans Jomaay yii non maag moom xajuñ ci réew mi, soit ndugg siin Jomaay gouverner ba mu jeex ma génn, te loolu arrangé wu ma. Mais jaay doole gi ma jaay doole ci nguuru Ousmane Sonko, nguuru Jomaay, nan ma jaayee doole, nan ma tëj 9 mois te kenn waxul, looloo ma metti. Sénégalais yi, lii ma metti, li ma gën a metti sama àdduna loolu la. Dama xeex projet bi, projet bi taxaw, sama yaay xeex ci ba tànkam dammu, sama soxna voteel ko, ñëpp voteel ko, mën na bu ma ko di loolu. Man ñi ma àndal, samay patron, samay PDG ànduñoo ak Ousmane Sonko, te ñoom xam nañ ne man projet bi laa àndal, te yàqul dara suñu diggante. Loolu du dara. Nit da ngay franc. Man dama franc de, man li ma gëm laay wax nii. Samay patron damay toogandoog ñii, añandoog ñoom, ñu wax man leen man fii laa bokk, lu ci waay man politique taxul ñu nekk ay noon. Ma xeex ci takk ci rëpp, mën na njëkk a tëj ci tiktokeur yi, mën na njëkk a tëj di ma rëbb comme dof, comme un bon jour. Loolu Macky Sall du ko def. Macky Sall boo ko dee xeexal, barke Sidi Birame, boo amee problème ci réew mi kenn du la tëj, nga amaat problème kenn du la tëj, bu yàggee da lay génn réew mi, te mooy président. Loolu gis nañ ko fi, gisati ko fi. Ana Mati Trois Pommes, ana Mati Trois Pommes, mook Tange Tandian ñoo doon def émission di yàq deru nit ñi, di wuññi seen sutura, plainte yi bëri. Xoolal, ñu nar ko tëj, Macky ko génne, ma nga Amérique. Macky noonu lay géemee ak ay nitam. Moom bu la naree tëj, bu demee ba xam ne yow Sénégal bi nga nekk mënul la dara, Macky ci boppam moo lay booleeg ñu la wutal mbir nga génn. Mais duñ tëj seen militant comme lii Diomaye yi def. Non, Macky du def loolu, du tëj militant am. Macky du tëj militant am. Barke Sidi Biram, Yàlla na ko Yàlla nag may li muy wut. Man sama yoon nekku ci, ndax nit la di wut dara may sénégalais, te ñu ne ONU kan moo ko jiite, ñu ne sénégalais la, loolu ndamul Sénégal la. Man de fii laa nekk, farlu ma benn politicien. Ku may mere booy boo nga mere ma, Ku may baaba yow nga ba ma. Sama dëgg daal man maa ko moom, li ma gëm laay wax. Comme sénégalais la, man murit laa de. Ñaari ginaar bu ñu taxawee di xeex, ginaar gii féete Ndakaaru, ginaar gii féete Touba, man bi féete Touba laay faral. Aw ma ci sax maanaam lu may xalaat, lu ma xalaat. Déggoo ma de, ñaari ginaar yuy xeex, bii féete Dakar, bii féete Touba, man bii féete Touba laay faral d'abord. Attendant ba pare doo ko àtte. Man noonu lay gémee. Moo tax lii mu nekk nii bëgg ko, ndamul Sénégal la kat. Waaw, comme nii ma ko waxee birki Dembo Ndiaye ci Ousmane Sonko, mu taxaw di xeex góor jigéen ñi, mu nekk ay risque ci moom. Ku àndul ak man ci loolu, dama ciy ànd ak Ousmane Sonko ne wax dëgg Yàlla bravo. Man noonu lay raisonné. Benn politicien moomu ma, benn politicien moomu. Politiciens yi ay nitu safara lan, ku ci dee safara la jëm. Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Man Mara Dipol maa ko wax. Politiciens yi, ku ci dee safara la jëm direct. Baaxuñu guddi, baaxuñu bëccëg. Kenn du ma ci conditionné. Man benn politicien du ma conditionné. Déggoo la ma de, awma parti ci ñoom, mais sama dëgg moom, samay analyse maa ko moom di ko analyser. Waaw, soxlawuma ci ay vie, soxlawuma ci buzz. Man réew mi ma ñor, Sénégal moo ma ñor. Moo tax li Sénégal, ndamul Sénégal mooy sama ndam, mais pas ay parparloo nekkuma ci. Ku def lu baax ma ne kii li mu def baax na, c'est très normal. Waaw, Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nee naa la Lat ci kaso bi laa ko fekk, mu di ma defal teraanga guddeeg bëccëg comme ni mu koy defalee waa kaso bi. Lat Diop génn na fa ba génn fa ñoo xam ne duñ ay sénégalais. Maa fekk ñu ngi ci biti di ma dégg, wutal leen avocat, lijjanti leen seeni mbir. Maanaam am na mbir yoo xam te ni du mbiru saayir, mbiru baatin la. Nit dina dugg kaso ngir mission, ngir mission. Wax dëgg Yàlla, ñun heure bi daaw moom suñu kaso dafa neexoon, parce que su heure bi daaw suñu kaso góor jigéen ñi yilifun ñu. Non, Farba Ngom kay kenn waxatu ko. Farba c'est un grand homme, dañ ko tooj. Farba digal ma xoolal, dem nañ Cour suprême bu yàggul. Farba dem na Cour suprême bu yàggul. Cour suprême ne ko yow kenn toppewu la dara, li lay jiñ rek maanaam, c'est-à-dire déggoo li ma la wax. Farba yow tamit ku ko xool xam ne Farba du sàcc nga. Ba mu dalee liggéey ba léegi, ñun ban juddoo ba léegi ñu ngi dégg Farba. Farba dara jomm ko ba Sénégal ku fi am milliard rek ñu ne sàcc, loolu mënu nekk. Am nañu sàcc nag, sàcc yaa ngi fi, xam naa leen de. Am na ñu ma ci xam ay sàcc ñi ngi fi. Loolu moom bu kenn taxaw ne sàcc amut, am na de. Mais ñii moom dañ leen di tooñ, wax dëgg Yàlla. Waaw, dañ leen di tooñ carrément sax. Lat Diop bii ñu takkal bracelet, bàyyi ko biir këram, mu nekk un grand homme, liggéey ba indi fi Ila Touba bi tey, ku une heure de temps, 20 minutes nga egg Touba, heure bu la neexee dem, heure bu la neexee ñëw. Ginnaaw Yàlla, Macky Sall, Lat Diop la. Tey mi ngi nii toog këram, ñu takkal bracelet, te un homme d'affaires, kooku kenn waru ko téye biir këram. Cheikh Diba ngi nii, sàcc la. Cheikh Diba, Ousmane Sonko moo gis ci kontam. Moo tax bëri na luy Ousmane di wax, gars yi di ko moomale ci biti. Du ci biti de, lu ci bëri léeg-léeg ci biir la. Te loolu Jomaay xam na ko, teg ci tànkam. Conseil des ministres bii, est-ce que gis ngeen fi dëggal lii Ousmane Sonko woote pour wàllum koom-koom, wax ci koom-koomu Sénégal? Gis ngeen fa ministre des finances Cheikh Diba? Mais lu gën a bon loolu, lu gën a ñaaw loolu, yow ñuy waxtaanee wàllu koom-koom sa réew, yow nga nekk ministre des finances, maanaam moom moo yor wàllum xaalis bi, wàllum koom bi, premier ministre di ko waxtaanee, maanaam Cheikh Diba ñëwut. Te lépp Jomaay ngi gis. Mu mel ni dañ ne ko bul dem. Te ñun suñu koom-koomu réew na ñuy waxtaanee. Loolu Cheikh Diba kan la koy def? Ñun la koy def wala Ousmane la koy def? Ñun la koy def. Defu ko Ousmane. Man lii ma tax di kaas. Jomaay defu ko Ousmane, ñun ñii la ko def, parce que bu ndërmeloo ñun ñoo koy yëg, du ñoom. Te Cheikh Diba ñëwul ci réunion bi. Gis ngeen fa yenn ministre, yenn député, mais Cheikh Diba ñëwul. Nga yor suñu koomum réew. Fi mu toll Cheikh Diba dafa tiit, ci nen la toog, parce que xam na ne bis bu Ousmane amee doole, Cheikh Diba ci kaso bi la jëm. Cheikh Diba ak Seydi Gassama, Cheikh Diba ak Seydi Gassama, ay Abdourahmane Diouf ak.
Touré moom ñooñu waxaale wu ma leen. Mais Seydi Gassama ak Cheikh Diba te nag Yàlla waxul kenn dara de. Kii doon 2029, Yàlla rek ko xam. Mën na doon Ousmane de, mën na doon Ousmane, mën na doon Macky Sall, mën na doon ku ne. Mais attention ci li ngeen di def. Yàllaay tey du xaar ba suba, léegi léegi la lay fay ngeen di gis. Parce que Ousmane Sonko mii bu doon kuy daanu la, daanu na bu yàgg. Bu doon kuy jeexal la, non, jeexal na bu yàgg. Man maa leen wax loolu. Dese na nag day xawma nag lii xew, mais dese na. Am na en tout cas ànd naag doole Yàlla. Maay wax ak yéen. Waaw, moo tax Cheikh Diba mii ñoom nag li ñuy def fi mu toll nii sóoraale wuñ ko, calculer wuñ ko. Maanaam dañuy def rek di dem te xamuñu ne lii ma leen wax nii preuve à l'appui la. Am na ay procureur, ay magistrat boo yu ndaw yu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko te xoolal amaguñu poste. Xam nga ñooñu lu ñuy wax Ousmane doo ñu jox ñu defaral ñi bagage gérer li nekk ci réew mi. Maanaam ñooñu seen deret moo tàng te man am na ñu ma ci xam. Ay magistrat laa la wax, maanaam Ousmane mi ngi ak ay magistrat yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaawam te xoolal jëlaguñ fonction te dañoo xiif gaa yi. Gaa yi ragaluñ de, duñ bàyyi de, ragaluñu. Moo tax lu waay def nay sóor ëllëg. Cheikh Diba, Cheikh Diba laay waxal de, yow laay waxal. Xamal bu baax li ngay def te xam ne fas wa dafa romb mbaam mi naan ko maa la dàq daw, maa la mën, maa la ëpp doole, ba far dugg ca teen ba. Youssou Ndour ko wax, nee na keroog bu toon mbaam mi fas wa day dee ca teen ba. Bu la Yàlla joxee doole tey ba nga jàpp ne noonu la, da nga ciy def lu neex. Surtout wor, wor la Yàlla gën a bañ, wor la Yàlla gën a bañ. Te gisaguma ko wor am ci ndam. Te lii ngeen di def nga wor la moom, wor gu leer naa ñi la moom. Nii moom wor gu leer naññ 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 naññ. Maay wax ak yéen de, wor gu leer naññ naññ. Waaw, maay wax ak yéen de. Non, du Corsi sax, déedéet déedéet. Mara du peuple wax dëgg Yàlla mënta Corsi. Xam nga lu tax Mara du peuple mënta Corsi? Parce que Mara du peuple sursis la nekk, sursis. Dama xamul ndax xam ngeen sursis wala xamoo leen sursis. Maanaam sëñ Bada Kéemaan, juge yi ak procureur yi bi ñu dajalooyee ba waxtaan seen biir, xam nañ ne mënuñu maa tëj lu ëpp 6 mois ndax diffamation, injure mooy li may def nii, peine bi 6 mois la yem. Mara du peuple jaayul drogue de, reyuma nit, agressé wu ma kenn biir Sénégal, yoruma toolu yàmbaa, déedéet. Mara du peuple ci communiqué rek la yem. Kii communiqué nag day communiqué ba wadd mën na nekk. Allahu akbar, seede Yàlla. Billahi nii laay noddee de, gis ngeen nodd gi ngeen dégg nii, nii laay noddee, nodd gu neex ak maa mën a nodd. Ilaha illallah. Ashhadu an ca oh amul benn buur budul Yàlla, dëgg la de. Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu rasul. Oh ak maa mën a nodd. Mara du peuple bu dee nodd du sëñ Bada bii ngeen di gis de, beneen Mara du peuple mooy taxaw nag. Waaw, boobu moom beneen Mara du peuple mooy taxaw, du bii de. Dama mën a nodd ni ngeen may gis nii, barke Sidi Birane, dama mën sama nodd. Dama ciy defar grand boubou, def ci musóor, def ci sër. Dama mën a nodd, damay nodd lu neex, lu harmonisé, teg ko ci tàngat di ko rime, am fulla ak fayda ak jom. Damay nodd lu saf sap, lu xeere, lu waw.
Malaaka yi toog di ko déglu. Yow tojal sa cott ndey ak sa kii bi waay. Ñu fi dof yooyu lan la? Après ngay woo nit ki naan ko non, sa waay débloqué ma ak yooyu. Man ku ma woo ne ma débloqué ma, wax dëgg Yàlla dinaa la wuyu rek wala ma lire sa message, mais du ma la débloqué moom. Munuma loolu, temps boobu laa amul, temps di xool fii fi ma bloqué, parce que ñi ma bloqué dafa bëri. Man 1900 ba léegi maa ngi bloqué, ñi ma bloqué dafa bëri. Munu au moins temps wu toog fii ci téléphone yi di xool diw Abdou wala Fatou wala nangam, di xool kan ak kan laa bloqué di ko débloqué. Ku ñàkk man maa leen gën a réew. Man je suis très impoli. Loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko, xam nañ ne Mara du Peuple moom c'est un enfant impoli, sponsorisé. Et maay wax ak yéen de, Mara du Peuple du ma yéen de, un enfant béni, sucré, pimenté, sans danger. Maa la wax loolu, loolu jaruma jaay. Ku may jaay daal, jaay mag taalibe rek. Mën nga maa jaay taalibe, ñu dem ñu waaw, loolu amul solo. Jaay mag taalibe, bul yàkkamti, mais du ak reewante nga wax dëgg Yàlla. Ah, un enfant impoli comme moi, tu viens dans son live. Ah non non, déedéet, loolu yàq la. Ah yow tamit, yow nga xam ne yow fi mu toll nii reewande moom la àdduna bi yëpp di waxtaanee, reewande gi Mara du Peuple nekkee, reewande gu bees gi moom la Sénégalais yëpp fi mu toll di waxtaanee, ne lii mënta nekk. Mara du Peuple naka la mën a reewee nii? Reewande par niveau la. Fi mu toll dama ko gën a aj fi mu toll nii ca kaw. Génn leen ci loolu. Waaw, man téléphone yëpp dama cee def application noddu gi, moo tax yëpp ay noddu. Damaa bëri téléphone, macha Allah. Waaw, téléphone yi fu na lay riir. Damay seet téléphone sax ba sonn, duma ko gis, ma bàyyi ko fa, parce que day surux fu ne ci futa yéeg, fu ne lay surux. Waaw, dëgg la, bàyyi naa saaga yi. Waaw, mais xam nga dëmm yi tamit dafa neexut quoi. Xam nga neexut nga toog ak sa public di waxtaan ak ñoom, ñuy dugg di def yoo xamante ni sa waay, xam nga làqatu seen def seen faux compte. Yow kay dëgg la sa bopp, defal ni Mara du Peuple. Da ngaa réew, da ngaa bandi kay, wëyu kay, doo taal caméra def ni Mara du Peuple. Damaa daw saala yaay der. Man lu ma na ma wax toog ci télé bi di jooy ma ko gënal. Mara du Peuple la ngi nii. Ma sama réewande c'est incontestable. Man sama réewande nekkatul lu ñuy waxtaanee. Loolu Sénégalais yëpp a ko xam. Ñii liir yi doogu juddu sax xam nan Mara du Peuple. Luy loolu mag mu réew kay. Ah tamit lu ci mën te ñun suñ kër moo mel noonu de. Suñ kër ñun mag ñi ñoo gën a réew xale yi. Wallahi suñ kër mag ñee gën a réew xale yi. Déggoo ma de. Waaw, du ngeen yaru nag, ñu fair play, waxtaanee ko mu neex, ambiance. Boo mënta ambiance, abal ñu ba Taaca Njaay may ñu. Ñun dañuy waxtaan, danoo nekk ci koor. Saagawu ma ndey, difformé wu ma, insuruma, waaw, yàquma deru kenn, tudduma kenn. Damay ambiance ak sama waa team parce que dan ma namm. Loolu kese la, mais du leneen. Eh, damaa daw loolu. Réew ne da ngay ami moyen. Booy réew da ngay am moyen ba nga xamante ne loo yàq mën nga ko réparer. Mais réew na goo xamante ne yow boo añee doo reer, boo ndékkee mooy loolu, yoroo say nelaw doyul, téléphone bu normal sax yoroo ko, connexion dan la koy abal wala da nga koy ñaanatu. Ah, loolu réewande. Réewande daal da ngay mel ni Mara du Peuple. Waaw, nga xamante ne li mu sol yëpp boo ko xayma woon sol gi kese, ah, dara la, mën nga cee def dara léegi. Jasneer laay sol, sol lu ma jasneer bu mètre 12 000 sax, mètre 16 000 francs laay sol man. Xool leen ko baax yére bii. Billaahi, su ma leen waxee ku ma ko jox da ngeen naan déedéet. Pourtant kilifa gu mag la ci réew mi, parce que alxuraanu karim. Mais man du ma tudd samay source. Sénégalais yi dañoo mën a dul te yàq te duul. Koo fi tudd ñu dem wax ne ko tudd na ko, te du ma def loolu. Kilifa gu mag ci réew mi moo ma ko jox, solal ma ko. Mi ngi nii, am naa ci caaye, am ci mbubb ak mu mag. Xanaa li mooy reewande, reewande gu ànd ak personnalité, takk verre yu seer, sol mbaxana bu seer, Luy problème bi? Yéen reewoo leen di. Ah waaye du may seen bopp jàmm. Ah, man dama reew a reew ba monsieur le juge xam ne man dama reew, procureur xam ne Mara du peuple nii dafa buccetu ko, dafa reew. Nan ko fekkee mu toog, da nga koy jox cër. Boo ko joxul cër, nii rek lay demee. Doo dégg lu la neex, dalay bloqué. Ah waaw, bu fekkee yow da ngay jàng reewande kay, wax dëgg Yàlla, ba egsi ci Mara du peuple, doo lem sa genn toog. Xam nga, jéem a xool jàng ci Mara du peuple nan lañuy reewee, ma teg la ci code. Ah, li ma lay njëkk a wax mooy xëyal suba rek saaga président, saagal Diomaye Faye, loolay reewande. Yéen reewa leen sax. Taxawal fii nga taal sa live wala def ndey vidéo saaga Jomaay, loolu rek la, moo gën a yomb, amul leneen, dafa simple de. Yéen reewoo leen sax, ni ko Titi di waxee, yéen reewoo leen sax. Te Mara di boobu moom xam ngeen ne def na lépp, ndax ku war ñay ba wàcce ko moom dara dootu la saf. Mara di boobu moom yëpp la ci def moom, buñ ciy tere rek def na ko. Ah, luy problème bi? Du ngeen noppalu. Bu dee ak mbon maa leen gën a bon, bu dee dëng maa leen gën a dëng. Lu ngeen ciy jaay rek, bu dee sàcc maa leen dàq sàcc, bu dee trian maa ca toog, ah, bu dee reewande dama ci ferankulaay. Luy problème bi? Du ngeen réglé. Man bandi laa, wuyu baa ngi, du ngeen may seen bopp jàmm. Man wuyu théorie et pratique laa, du ma wuyu terroriste de. Man wuyu théorie et pratique laa, damaa ñam ñamati ñam ñam bii ñam bee, xam yëpp yi muy saf, ba pare nekk ci li ma nekk, changé wu ma, du ma wàcc yoon bi, du ma bàyyi. Déggoo ma de, yéen du ngeen bandi, du ngeen may seen bopp jàmm, ngeen ñëw di ak seen cott ndey di kii, ngeen baal ma waay. Waaw, mais dinaa leen wax benn mbir nag. Xam nga berki démb moom mooy, waaw, jeudi, vendredi, démb vendredi, jeudi, soxna May ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Moom xam nga da doon màggal Laylatul Xadr bi, da koy def, mooy Laylatul Xadr bi xewoon guddik àjjuma démb. Waaw, démb am na solo lool. Dama ci am lu ma ci bëgg a leeral ci Laylatul Xadr. Damay dégg ñu bari naan Laylatul Xadr murit, Laylatul Xadr tijaan. Xam nga Sénégal moom moo bindoo noonu, indi ñu la jàkkay murit, jàkkay tijaan, loolu amut, amut de, déedéet. Dama leen di leeral, may leen ma nopp, te li may wax kenn du ko dindi. Bu ngeen demee Touba, 27e jour bi mbusoobe dañuy Laylatul Xadri. Ngeen dem Tiwaawan, dañuy Laylatul Xadri ci même jour boobu, mooy jour boobu ngeen di wax li siiwut. Ndax soxna May di doomu ku tedd ki, moom moo jëloon bis bi def ko muy bisu boppam, mu di ko def annuel chaque année. Mais ñun diine ji nekk la sëñ Alaaji Malik nekk, la borom Touba nekk, la Baye Niass nekk, la keneen nekk, mooy bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi. Kon benn la, du ñaar. Mais Sénégal ñun réer nañ réer goo xamante ne nii nanguwuñoo gëstu, jegewuñ boroom xam-xam yi, ba lépp rek dañ ciy taayal a gëstu, day ñëw ñu wutal ko frein. Noonu de Laylatul Xadr daal, li ci boroom xam-xam yi wax, am na ñu ne 10 fan yi mujj yëpp Laylatul Xadr la. Moo tax di ngeen gis ibaadu yi dañuy def xawma xayaamul layli, xawma gis ngeen ko di fanaan ci jàkkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan def. Boo demee Touba tamit noonu, bu naaflee pare, bu ñu demee reeri seen kër, dañuy ñëw fanaan ci jàkka ji, julli ba bët set. Tiwaawan noonu, ki ñeneen noonu, borom xam-xam yëpp dañ koy def. Ñun kay ñoo ko xamut, topp ci naan Laylatul Xadr Tijaan, Laylatul Xadr mu déedéet. Sëñ bu mag bi lim wax moom ci Laylatul Xadr ne bis bi bu tombeek bis bi, bis bi nangam, am nañu ne ay waxam la, am nañu ne benn borom xam-xam moo ko wax, mu jël ko jaaraat ci wax ko. Te sëñ moom lu mu wax rek valide na. Waaye sëñ bi moom ci boppam daa joxe fee ndigal, joxe fii ndigal, maanaam yëpp la ñuy màggal. 27e jour bii boo demee Mbusebe, am na ku ñuy wax Abo Sall, ku nekk Dakar, moom da koy màggal Dakar foofu yëmbal, mës na ma fa fekk. Kon génn leen ci loolu. Laylatul Xadar daal amul murit, amul tijaan, lu nu nëbb la, kenn xamul fu mu nekk. Ñi ko xam xëy na duñ ko waxee, ñun xamuñu ko. 10 fan yu mujj yëpp moom, loo gën a mën a sellal dolli ko, yokk ko. Sénégal nag moom koor gi dañuy commencé, buy jeex ñu bàyyi, te xamuñu ne buy jeex fa la yiw gi nekk.
Wala promotion bi nekk fa nga war a setee wicc. Kon 10 fan yi mujj yëpp laylatul xadr la. Laylatul xadr murit amut, tijaan amut. Yow kay yaay jàpp sa bis bu la neex ci bisi, moo xam nga ne 28e jour bi laa koy def wala 27e jour bi laa koy def, nga nekk ci sénégalais di la ci jàppale. Moo xam nga dëkk Tiwaawan wala nga dëkk Touba wala nga dëkk Kaolack. Mais daal lii ma leen wax la Tiwaawan wax, lii la Touba wax. Je pèse bien mes mots. Diine du ma ci waxee samay bakkan. Dagg leen ngeen dem laajte pare bala ngeen a gëm. Dagg leen lii may wax ngeen dem laajte. Laylatul xadr daal amul bu murit, amul bu tijaan. Keneen ku bëgg a gëm leen nga jaa ko gëm. Fii Yàlla ak yonent moo fi nekk. Yàlla kese kott dong moom na ñuy jaamu, moom na ñuy dimbalo ko. Bañ nañ ko ba iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Yow kot na ñuy jaamu, waaye yow kot na ñuy dimbalo ko. Fii Yàlla ak yonent, Yàlla moo fi nekk. Yónni ab yonenteem nag wax ñu nan koy toppee ak gaa yu baax ñi, mag ñu baax ñi nii. Man nag mag ñu baax ñi laa gëm, mag ñu baax ñi laa gëm, te nii laa fas yéene dundee dee ci. Te su ma dekkee tamit, Yàlla suñu borom damaa bëgg mu àtte ma ci loolu, ci li ma gëm. Lii laa gëm mag ñi. Mais Yàlla nag mooy Yàlla. Waaw, comme ni nga ko waxee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam indil ñu mag ñu baax. Mag ñu baax ñi nag da ngay ànd ak ñoom ci li nekk, mooy lan? Jaamu Yàlla gi ngeen bokk dox. Mais nekkul ne rek man damaa bëgg Touba wala fu ñu waxee Touba nga werante bay bëgg a xeex naan man kenn du laal sëriñ bi sama kanam, kenn du nangam, te yow ñaari ràkk mënoo koo julli. Màggal Touba ba jotee nga fanaan ci àll bi te ñaari ràkk doo ko julli. Kooku waxuñu ko, waxuñu boobu de. Boobu moom sëñ El Hadj Malick bëggu ko, sëñ bi bëggu ko, baay bëggu ko. Boobu moom kenn bëggu ko. Suñu bopp rek ñu nax, ndax Yàlla dañ koy jaamu, Yàlla dañ koy gëm. Waaw, Yàlla dañ koy jaamu de. Koo yaakaar Yàlla la yaakaar, koo yaakaar, koo yaakaar laa la wax, Yàlla la yaakaar de. Ak ku mën a doon nag, ku sa xel daj rek, ku sa xel daj rek, Yàlla la yaakaar, ndax Yàlla moo ko def li mu doon ba yow nga mën ko cee fekk si. Te Yàlla nag moo la bëgg sax pour jaarale la foofu, tijjil la foofu porte. Maanaam Yàlla moo lay tijjil portam. Yàlla suñu borom moo lay tijjil portam ne kii maa ngi koy tijjil porte bu nekk Touba, kii maa ngi koy tijjil porte bu nekk Tiwaawan, kii maa ngi koy tijjil porte bu nekk Njaasaan wala bu nekk Fuuta wala bu nekk Casamance wala nangam. Loolu ay porte la. Mais nag Yàlla mooy Yàlla, foo ñu xam loolu. Waaw, Yàlla moom mooy Yàlla. Waaw, du moroomu kenn, dendoonu toog kenn. Waaw, faaw loolu faaw ñu xam ko. Kuy ñaan ñaanal Yàlla, waaw, moo gën a wóor de. Kuy ñaan ñaanal Yàlla moo gën a wóor. Ñaan ko ci barke ku la neex nag, am nga ci droit. Waaw, mais daal moom Yàlla mooy cëslaay gi de. Maa ngi wax ak yéen nag. Waaw, man jaamu Yàlla, góorgóorlu. Koor gi li ci des bëriwul, ay fana ci des. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy nangul koor. Waaw, ndax nag Yàlla rek la mën a dimbale moom. Yàlla rek lay soob neex ko mu xiir la ci boppam nga di ko jaamu. Yàlla lay neex mu xañ la aw yiw, xañ la boppam. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Gars yi, sénégalais yi, man mii maa gën a bon ci kaw suuf, mais damaa bëgg Yàlla te damay fas yéene nga du ma bàyyi ala accu. Mais tey jii dama naan man damay mooy Yàlla wala damaa fanaane mooy Yàlla, su ma xëyee du ma julli. Déedéet, loolu du àdduna. Déedéet, li ngay bon loo bon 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 ba mel ni sëñ Bada Kiimaan, du tee dañuy jaamu Yàlla de. Waaw, même bu dee dem safara dañuy jaamu Yàlla. Maanaam suñu jaamu gii may waxtaane ak yéen, tegu ma ko ci dugg àjjana de. Billahi tegu ma ko ci. Dama xam ne force la. Julli juróom moom force la, ponk yi force la, loolu force la de. Lii ñuy waxtaanee koor gi force la. Lii waxuma ko pour ñu tënk ko ne dañ ci war a dem àjjana wala ñun ñoo gën a baax wala ñun ñoo nangam. Déedéet, nan génne ci idée yooyu. Loolu saytaane moo koy def. Lii par la force la. Lii may wax nii, gën a bon taxul du ma ko def de, dama koy def. Saytaane bi ñu ko laajee kan moo la gën a sonal, dane kii jaamu Yàlla nekk ci chaque jour moom gëm ba mel ni sëñ Cheikh Saliou wala sëñ Moustapha Sy. Saytaane nee na ñooñu sonaluñ ko, parce que ñooñu xam ne ñii moom ci lii la ñuy dee, ci gëm Yàlla la ñuy dee. Ki bon ba mel ni sëñ Bada Kéemaan, saytaane bu ko xoolee day xam ne sëñ Bada mii du changé, du soppeeku.
Moom du ko sonal, garaawul. Mais xam nga kan moo sonal seytaane? Du ngeen ma ko laaj. Ki sonal seytaane mooy sëñ Bada. Bon ba mel ni sëñ Bada, ah, day toog fi wax lu ko saf, def lu ko saf. Xoolal, bu waxtu bi jotee mu bàyyi dem julli, tuub, ñëwaat, delluwaat ca mbon nga nangam. Bu demee ba xelam yedd ko léeg-léeg mu ñëwaat delluwaat ca mbon nga. Bu seytaane leen ko sonal, parce que nee na kii bu nekkee ci mbon gi ba ma yaakaar ne mi ngi ci mbon gi, non, bu demee ci Yàlla rek ma dawaat, ma ñàkk jàmm. Kon gars yi, ñun duñ góorgóorlu te bàyyi caaxaan yi, te bàyyi non, c'est-à-dire waruñu jàmm Yàlla ak non sa waay kay non nangam affaire yi. Gars yi, déedéet, àdduna Yàllaa ko moom, nan ci nekk rek. Ñun li Yàlla digle muy li nga xam te ne mooy farata gi moom, nan ci nekk. Farata gi moom nan ci nekk, nan nekk ci farata gi. Mbon ngeeg mooy Yàlla geeg lépp, man ci laa dëkk, mais du tee dama koy def de. Heure bu su ma mooy Yàlla dem sangu set ba naa ñëw toogaat feronkulaay ne ko maa ngi ñëw naa, mais du ma ko bàyyi. Mënumaa bàyyi bee daal, du ma bàyyi bii. Maanaam ñaari laay boole, nii laay def man, nii laay doxee. Du ma bàyyi bii waaye du ma bàyyi bii. Man daal maa ngi fii ba ci kanam. Mais bi bon bi bon bi bon mooy du ma bàyyi bii, waaye bii moom dama koy bàyyi. Bii bon, maanaam nekk ci mbon gi rek, baal yi laalante nangam nangam, kërëb kërëb, taayal, da ngay taayal foo tollu, nelaw nangam. Déedéet, du noonu. Bu heure baali jotee, Mara di peuple day simmi ay veeram, takk ay jaarom, dem baali. Man nàmp ci xale yi, def lu ma saf. Mais nag bu heure julli jotee tamit, damay am fulla googu xam ne nag wax dëgg Yàlla damay dem jox Yàlla li moom. Su ma noppee nag, su ma noppee, man mën naa def lu ma saf, bërëxal, mën naa bërëxal, mais dama koy def nii. Waaw, nii daal dama koy def. Bi bon daal mooy di doxee benn nii daal lay def nii rek, nay tolloo, nay tolloo googu am na solo de, nay tolloo lu am solo la. Waaw, nay tolloo am na solo de. Même dan na la gisoo, même dan na la chaque jour ma wax leen ko, même sa noon bu mu bàyyi, parce que ñi la bëgg buñ la jàppee, ñi la bañ dañuy jàpp. Ah, du noonu. Waaw, fexeel bu kenn bàyyi, ku bàyyi nga daanu. Fi mu toll ñi la bañ, chaque jour dee leen wan lu lay bañee. Léeg-léeg sa expérience nga wan leen loo xamante ne nekkul, ñu reetaan soccu. Après buñ la gisaate nii tiit. Mooy waral ku soxor du am yaram, parce que foo ko fekk day stressé wu. Ku soxor boo ko joxoon socc ne ko soccul, du socc. Ku soxor mënta socc, du yendoo socc. Bu ko sexee da koy yàbbi. Maay wax ak yéen, bu ngeen gisee ko soxor kay, jox leen ko socc ne ko soccul, du dem. Foo ko fekk day stressé wu parce que day tiit. Ndax ki bëggul sëñ Bada dem moom, saa bu gisee sëñ Bada billi takk ay lunettes am yuy jar 30,000, yor téléphone yuy jar 1 million, te moom ba muy gis, ba muy mujjee gis sëñ Bada wala ba mu koy dégg ma nga woon ca kaso ba, mu toogoon naan ñaw très bien na fa dee. Kooku bu nee bërët joxet gis sëñ Bada day tiit, day am lu manqué ci moom. Ndax soxor baaxul, ñaan baaxul, da ngay sonn. Te Yàlla li maye dafa bari. Lu may sa moroom ba nga yéem ko, Yàlla mën na laa may lu ko ëpp te du jeexal. Luy problème, lu tax ñuy soxorante suñu biir? Nan ko def nangam, nan ko def nangam. Xool leen biir ki Dembo Njaay, man samay mbir bu leen yeewul dara dootu leen yee. Xool leen sama digganteeg sëriñ boobu, sëriñ ñaa moom, xam naa bëgg ngeen ma ñëw ci. Xool leen sama digganteeg sëriñ ñaa moom, sëñ boobu bin ma joxee fausse information, ma génn wax ko, sëriñ bi taal live, paniqué di wax. Nga gis caga ja dugg fa ju perte, buñ añee duñ reer, yoruñu dara. Bu ko baal de, tëj ko ba damm caabi ji, pelentu ko. Alors est-ce que ñooñu buñ gisaatee ak sama digganteeg sëñ bi ratax, est-ce que amuñu problème? Dama leen yërëm ba léegi nii may wax ak yow, ñu ngi may seetaan, mais noonu rek ngeen ni, noonu rek yéen ngeen ni dundee ba dee, toujours ci déception, parce que xamal tax yéene woo leen jaamu Yàlla yi jàmm. Te gis nga lii di xew ci àdduna bi, Yàlla la de, du sëñ Bada. Sëñ Bada bu toogee fi di wax, Yàlla la. Moo tax ñu ne bu leen di xalab jamono. Boroom xam-xam yi ñoo ko wax de, ñu ne Bu leen di xalab jamono, ndax jamono Yàlla la. Moo tax du ngeen dégg sëriñ si di wax de, sëriñ si dañuy noppi, dañoo xam Yàlla. Bu leen xalab jamono, bu leen di xalab jamono comme ñun niñ koy defee, ah temps yi kay moom nangam, ah temps yi kay moom nangam, déedéet. Loolu boroom xam-xam yi dañ koy bañ, ndax nee nañ jamono Yàlla la. Yàlla dafa bëgg àdduna bi def nii, mel nii, bëggut àdduna bi jag. Moo tax mu indi am sëñ Bada, indi kële, indi kii, indi kii. Waaye yow mi fi toog ne sëñ Bada moom du fi waxee, da ngay am problème, da ngay sonn nga. Ci stress ngay dëkk rek, te nit ñi nga wax dëgg Yàlla taluñu stress, ñi ngi xool lu lekk, lu naan, solu, belli, avancé, wax ci projet yi jëm kanam. Yow toujours yaa ngi xool, yow toujours yaa ngi am problème bu diw génnee. Maanaam problème bi nga am yow mooy bu diw génnee ak diw, est-ce que ñu ngi koy dégg temps yi wala dégguñu ko? Heure bu boo déggee ñi ngi dégg diw, am nga problème. Lu ko fi jaar? Yàlla dalaa bind bindu koy doo nekk sa bopp rek, concentré. Wax dëgg Yàlla, boo mënee consommer Mara du Peuple nga consommer, bu mënta consommer nga jàpp sa njàmbur, parce que Mara du Peuple tooñu la de, neewu la kaay seetaan ko de, wutal la connexion de. Wax dëgg Yàlla de, loo ko wax tooñ ko, te boo léegi yomal xiyam den ko atti yéen ñaar. Mooy li ma leen wax rek, sëñ Bada moom képp koy xaar fële boo doo ko gis, parce que sëñ Bada bu fayee ñi ko ameel, ñi ma tooñ man, ñi ma tooñ, su ma leen fayee ba pare, su ma gëstoo ba xool commentaire yi, ah da ngeen di fay de, fay fay la de. Yàlla moom sa waay, xoolal firaaw la sax, boo ko tooñee da nga koy fay. Maanaam yow bul jàpp ne da ngaa baax ba kii dafa bon, boo ko tooñee du mujj fet. Déedéet, Mara du Peuple di jullit, jullit àqan laa, damay julli, jullit àqan laa, ci laa fas yéenee dee. Jullit àqan laa, damay am rëcc rëcc manqué nag, mais jullit laa de, du ma yéefar, du ma kii, jullit laa, sénégalais. Boo ma tooñee ak tooñ bi lu mu gën a ndaw ndaw, dañuy taxaw maag yow ñu jàmbarloo ko. Luy problème bi fële ëllëg yomal xam dara du fa doy, loo fa amee nit di nga ko fay. Tooñ tooñ rek la, noonu la demee rek. Moo tax nañu yéenante jàmm, parce que ëllëg kenn xamul kan ak kan la. Ëllëg kenn xamul kan mooy dimbale kan. Kenn xamul yow ki nga doon ñaanal mu dem kaso, dañ ko tëj ba damm caabi ji. Amaana am na jour boo xamante ne war nga am na dépasse bu war a jugee ci moom ñëw ci yow te xamoo ko. Am na jour boo xamante ne amaana yaa ngi accidenté, kooku nga doon yéene kaso moo la wala romb war la sauver. Gars yi nañu yéenante jàmm. Jaam Yàllaa leen moom. Sëñ Bada Yàllaa ko bind, moo ko moom. Yéen ñi may seetaan ñi ñëpp Yàllaa leen moom. Ñun ñëpp dañoo am borom, benn borom bi lañ am. Suñu borom xam na li war ci ñun te dina ko def. Gën leen ci li ngeen ne, bàyyi leen iñaanante bi, soxorante bi. Ñi ma doon iñaanee kaso di ma ko soxoree ñëpp, damaa dugg kaso yëkkatiku. Ginnaawu ma de, maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam ne Yàlla seetaanu ma, Yàlla bëgg jaamam, dafa ay ci potu mbuur. Ah, Yàlla dafa xarañ. Soxor rek, defuma leen dara, billahi dara defuma leen ko. Parce que Sidi Birame ñu ma dàq tooñ ci réew mi ñu ngi fi, dàq maa saaga day fuuf, defu ñu leen may def. Adamo kan moo ko dàq saaga day, kan moo ko dàq tooñ? Li muy wane man dama ko wane. Li ngeen daan gis samay commentaire, da ngeen ko mës a gis ci commentaire Adamo? Gisoo leen ko ci. Mais sénégalais moo complexe, parce que lan boobu jamono jooju maa ngi Sénégal, maanaam sénégalais moo complexe ci diw mi ngi Sénégal, pour moom benn morom la lay jàpp wala benn tekkul dara daal. Sénégal dafa complexe, il suffit léegi nga dem Europe ñëw rek dañ lay xoolee beneen bët. Génn leen ci loolu, man melu ma noonu, musuma mel noonu. Bu doon loolu kon ba ma nee taj jug rek, sama bët dama koy teg ci waa Europe yi. Et pourtant Sénégal laa nekk, di dëggal sama bopp, di dëggal sama bopp, di dëggal sama bopp. Boo foo tuddee waa Europe tudd ma, melu ma ni yéen. Foo tuddee waa Europe tudd ma, maa ngi Maroc di toj, di ko toj. Maroc laa ne jaa toj ko, toj àdduna bi, àdduna bi laay toj. Ñoom waa Europe ñoom ñuy toog di seetaan def nii. Amérique ñoom ñuy toog di seetaan, ah sëñ Bada génn na kon. Sëñ Bada de foo tourné ñu koy waxtaanee. Luy problème bi? Dina leen seen complexe yooyu. Nit nit la rek. Fi nekk Europe ak nekk fii moom benn la rek. Am na ñu nekk Europe ñoo xam ne ñu ngi sonn way bëgg a dee, te ñoom seen dund googu sax dafa metti. Mara du Peuple lu mu bon bon nga kër ànc la yor. Ñoom koo ci gis benn pukus la lay wan rek, kenn du la ci wan kër. Bu dee Adamo day déplacé wu ci hôtel yi, moom amul logement. Da ngeen koy gis chaque 2 jours day déplacé wu ci hôtel yi. Chaque 2 jours bu ngeen seetaanee fi muy live ak fi muy live du bokk. Chaque 2 jours li muy gagné ci jeu yi, li muy gagné ci jeu yi di ci am xaalis, loolu xaalis la, loolu lay jëlee hôtel, loolu lay def déplacement. Man mi dama koy def, mën naa ko. Bu ma bëggee léegi fanaani hôtel, fanaani hôtel, parce que suñu liggéey permettre nañu loolu, may nañu loolu. Ñun suñu liggéey méttiwul, ñun suñu liggéey may nañu loolu, permettre nañu loolu. Mën nga def léegi benn publicité 1 million wala 500 000 wala 2 millions, ça dépend. Mën na la may cadeau léegi nga weccee ko mu doon 300 000 wala nangam. Loolu mën nga ci jël ay hôtel. Donc ñun suñu liggéey permettre ay hôtel. Donc ñun suñu liggéey permettre.